Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Naby Vision.
Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu. Nin koy defee ak yéen rek ci xew-xewu jamono yi, fan yi nin ko nekk ci mbiru ki nga xam ne moom la ñuy wax Alpha Ba ak ñi mel ni ñoom, dëkk jamono ju nekk di yëkkati ay kàddu di jëmale ci kilifa yi diine yi ci Sénégal, rawatina Touba ak lu ci bokk, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne si ñi ngi def lu ni mel. Ñu ci ëpp nag nekk ci bitim réew, ndax ñoom xam nañu dafa am loo xam ne ndax ñi nga xam ne ñi ngi wax te Yàlla tax ci diine ji, te Yàlla rekk tax, diine rekk tax, ñi ngi ci réew mi di wax, dawuñu, làqatuwuñu, demuñu fenn. Am na loo xam ne ku sam réew ñor da ngay ñaan Yàlla di ko defee ci sam réew. Waaye bu fekkee ne diine ngay woote, ni da ngay wax ci diine, te li ngay wax ci diine ñemewoo ko wax ci sa biirum réew, bu boobaa loolu dafa leer naññ. Moo tax jamono ju ne ma leen di wax ni man dafa am ñoo xam ni di wax ak ñoom, ndax man bëgguma di séq ak tàppet, ndax tàppet day taxaw ca gannaaw di wax lu ko neex, te mën na laa wax loo xam ne si mënoo joti ci moom, mënoo ci moom dara. Kon loolu ñu bàyyi ko, te ab jullit du tàppet, ndax ku ne xam na histoire l'islam. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nu xoolee yenn xare yi fi jot a am, nga xam danaan diw bu yoree raaya bi, bu faatoo diw a koy yor, bu faatoo di. Kon nga xam ne jullit du tàppet. Kon képp ku lay woo ci lislaam ba noppi yor yenn jikko yi, rawatina xale yi leen di faral di topp te defe ne ñoom li ñooñu li ñuy wax dëgg la, ñu ngi nax seen bopp.
Naby Vision.
Ñi fiy wax dëgg di ko wax ci diine te Yàlla rekk tax, dara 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 lu dul Yàlla taxul, ñi ngi ci réew mi. Baa boog bu nekkee bitim réew it, saa yu leen neexee ñëw ci biir réew mi. Na ñuy waxee ca bitim réew ci diine, noonu la ñuy ñëw def bu ñëwee ci biir réew mi di wax ci diine. Waaye koo xam ne yow la ngay wax ca bitim réew képp nga ko ñemee wax, kooku ku yorum xel war a xam ni kii am na lu xewul, am na lu ci nekk. Boole gi ñuy fàttali autorité yépp ni lii moom dama jàpp ni jot na mu jeex, ndax yàgg nañ cee wax, wax nañ ci ay ati at ñu ciy wax ñi nga xam ne ñi ngi nekk di saaga kilifa yi, te jot na sëkk nag ñi nga xam ni fonk nañu kilifa yi ñu taxaw ci, te loolu incha Allah dinañ ci dikkaat ca kanam. Waaye ñu amaat rek leneen lu nu bëggoon a leeralaat. Alpha Ba ku mel ne ñoom, am ku mel ne moom sax, li tax ñuy ëpp suñuy kàddu ci moom, day mel ne kuy wax ci diine, ndax dana indi ay aaya, dina indi ay ahadis ak xisas ak yu ni mel. Waaye ku mel ne Moussa Camara moom, nga xam ne day waajoo xam ne moom xamul dara, moom ab dof la buy wax, mais teewul yi muy wax am na ñu koy déglu te am nañu ko ñu jàppe, ndax moom ci wàllu ndox meeg yooyu ci doon wax, wàllu ndox meeg bi nga xamee ni jëm nañ ci wàllu màggal gi, mi ngi doon wax ci ndox meeg yu ni mel, ñu naan waaw kay dem leen léegi nag fépp a ngay buuj. Ñu bëggoon cee def ay leeral. Serigne Touba ni nga xamee ni noonu la jële tànkam teg ko ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa nuroog moom yu bari. Loolu lañ leen bëgg a fàttali, rawatina yéen ñi nga xam ne ay taalibe ngeen, waaye ak ñoom ñi nga xam ne tamit ñi ngi jéem a yàq te xamuñu ni saa yu nu waxee rek di nu gën a xiir ci gën a bëgg sëriñ bi. Seeni wax day tax ñu gën a bëgg sëriñ bi. Nee naa leen ku découragé rek ku ne mooy ku amul woon courage, waaye ñi amoon courage ñii dañ leen di dolli courage.
Naby Vision.
Fan yii maa ngi gis sax gars yi di génne ay affiche di wax ne ñi ngi sant wahabis yi ndax danoo dolli suñu pas-pas. Xam nga loolu lu ko gën a neex amul ci xol. Gis nga sëriñ bi ni nu ko génnee 32 ans, ndax dégg naa Alpha muy wax ci biir yi waxam naan di wax ak benn waay naan ko seen sëriñ yonent bi dan ak saxaaba yi dañ doon gaañu ci lislaam, ñu leen di gaañ ci lislaam, mais seen sëriñ moom amul dara luñ ko def ci lislaam. Maam li mu doon def du problème mu lislaam, maanaam problème mu mbooloo la woon, mbooloo mu nangam nangam. Fekk ne dafa réew rek, waaye daa yëgul li xew te réew. Waaw, ndax sëriñ bi bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nin ko génnee, moom génn Màkka muy dëkk bi mu gën a bëgg ci xolam, ñu génnee ko fa. Lu mel noonu noonu la dale Sëriñ Tuubaa, ñu génnee ko dëkk bi mu gën a bëgg ci xolam, 32 ans sëriñ bi nekk ko ci seeni loxo. Kon loola benn la ci. Leneen li ci des mooy bokk na ci yim njëkk a bind: nafsi wa diini summa ahli wal walal wa maskani laka wadiatun abad. Xam nga kooku sunu borom mi ngi wax sunu borom ne ko sama bakkan ak sama njaboot ak sama diine ak sama Dëkk bii maa ngi la koy dénk, ndax liggéey bi ma lay liggéeyal ba nattu yi yëpp dal ma ci, lii yëpp maa ngi la koy dénk, di ñaan nga téyel ma ko. Kon kooka nga naan bëñam mësuta dag damm danga mësu ko kii, li ko dal dafa bari, ndax dafa am loo xam ne ñun suñuy teggin daf ñoo mayul ñu di ko jéem a lëkkale ak di ko méngale.
Naby Vision.
Waaye ku nu jàpp ci 32 at jëm 33 at, te sa diine képp tax ak bañ ku noot ak ku yàq sa diine, boo ko dee seet ci lislaam bëriwul. Sëriñ Tuubaa sunu borom defal na ko lool, te ay addila yu bari moo ci nekk nag. Waaye dëppoo gi mu dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ko waxee woon, nga xam ne li ko gënal ci tur mooy Abdullahi. Kooku rek kon xam nga ne diine ko taxoon a jóg. Li doon dàkkante la mooy xaadim rasulillahi, kooku diine ko tax a jóg. Koo xam ne dëkkam yi mu tudd yépp sunu borom la koy tuddee: Daaru Salaam, Daarul Minan, Daarul Xuddus, Daarul Mu'ti, Daarul Mannaan. Yooyu yëpp, daaru yooyu sax njaboot nga jël ñëpp nga tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor ñi, jigéen ñi nga tuddee njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maanaam boo gisee yi ñu ko def, moom dafa am ñu muy jàpp di leen nax ci ay côté, waaye nag da ngay xam ne am na ñoo xam ne si dem am na dañ jar. Ginnaaw loolu, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, boo génnee tuuti rek da ngay jàkkaarloog armeel ya saxaaba yi tëdd. Boo del siwee Tuubaa gii, même chose, fi Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul tëdd, boo génnee tuuti rek da ngay jàkkaarloog armeel yi nga xam ni moom la ñama doon àndaloon ñu ci ëpp tëdd. Nga xam ne nañuy jëlee di denc ci armeel yooyee, boo génnee ci barabu yonent bi ñuy denc ci armeel yooyu, noonu ngay génne ci barabu Sëriñ Tuubaa ñuy denc ci armeel ya. Waaye li gën a récent ci nuróo gi
Naby Vision.
mooy boo xoolee jumaay Tuuba, képp koo xam ne jëm teg nga sa bët ci Màkkata ak Madinata, boo ñëwee jumaay Tuuba sam xel dana dem ci Makka ak Madina. Loolu jot jarul sax ñu ci détaillé, kooku jarul sax ñu ciy def ay détails, dafa leer naññ. Waaw, yin dëppoo dafa bari, waaye rawatina ci jamono jii ñu toll, may 2 semaines yii, képp koo xam ne si dem seet nga ci internet bi, nga def Màkkata, def riyaax xawiya wa amtaar, maanaam nga def si laaj Makka ak ngelaw la fa am ak taw bu bari ba, nga gis ne ni mu ko bokkee Tuubaa gii fan yii, ndox mu bari mi ak ngelaw li fi jot a jaar fan yii, nga xam ne ni mu amee Makka noonu la amee ci Tuubaa gii. Loolu lépp ci dëppoo. Moo tax bu ngeen di jël naan ndox maa nga faak nangam nangam, nit ñi di partager ay vidéo pour nit ñi, mais ñi xamul ngeen koy def, mais ñi xam kooku dañ ciy sant sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, kon nag ñu leen di gën di fàttali ngir bañ mu gudd ni ñooñu dafa mel ne dañuy jéem a yàq, waaye seen yàq googu dafay defar. Waaye nag du caage ne dañ leen di bàyyi ci noonu tamit. Kooku moom dañ ci sàkku autorité yëpp, nin ko yàggee sàkkoo noonu la ñuy wër di ko sàkkoo, te it sàkku gi ñi ngi ko fas yéene yeesal. Waaw, dañ ko fas yéene yeesal parce que lii tam duñ ko bàyyi mu continuer incha allah, ndax say ay kilifa ñoo xam ne liggéeyal lislaam ba agsi fi ñu agsi, bàyyi fi ay taalibe, bàyyi fi ay doom, bàyyi fi ay sët, bàyyi fi barab ay gone yu tekkiwul dara di bëgg a taxaw yenn seen ñu mel ne ñoom ci wàllu kattan ak xam-xam ak danañ taxaw incha allahu jéem ko lijjanti. Nun ko mën a lijjanti danañ ko ni def, parce que duñ ko bàyyi ci nii, parce que waruñu koo bàyyi ci nii nag. Waaw, ndax am na kilifa yu bari ku leen laal léegi ñu lijjanti sa bopp, say mbir, foo mën a nekk ci àdduna bi ñu dem jëli la, te loolu lu mën a nekk la, lu tax defuñu ko.
Naby Vision.
Kon loolu lañ ci wax ni ñi ngi koy fàttali ñëpp, di leen ci bàyyiloo xel. Waaye nag ñoom seen kàddu yooyu ñuy wax, nee naa leen képp koo xam ne si mi ngi lay découragé rek, dafa fekk amoo woon courage. Kon ñi ngi yemandi foofu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.